Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Waaw, ñoo ngi nuyu mboolem ñi nekk ci groupe bi yëpp, di ci jiital sëñ Alaaji Jaañ mi ñu fekk ci bunt bi ak ñi nga xam ne ñooy waa groupe bi yëpp, bàyyiwuñu kenn, rawatina sëñ Mamour Bawo, sëñ Moustapha Guèye ak mboolem ñi nekk ci groupe bi rek, bawuñu kenn. Ñu ngi nuyu sëñ Mamour Bawo lu bari, gis nañu ay audio yi jàng, dégloo guñu ko nag ndax damaa yënduwul ci kër gi, maa ngi door a ñëw nii léegi. Bi may wax noonu ci benn entreprise laa nekkoon, daa am lu ñu fa doon liggéey, lu ñu fa doon liggéey lu moo taxoon ma nekkoon fa. Waaye sëñ Moustapha Guèye Côte d'Ivoire, xam nga ñoom ñi di wax maandoo gën julli, lu tax ñu di ko waxam? Yow bu ñu nee julli nga ne loo ci doon, bu ñu nee woor nga ne loo ci doon, di tox yàmba, di naan sàngara, lépp lu Sëñ Tuubaa di tere fa Tuubaa nga nekk fa Ndakaaru di ko def. Bu la boo rombee di xaw ko sib sana tax maandoo gën julli, maandoo gën julli nanga ma. Loolu dafa mënut a wéy. Nit ñi nag seen procès yi nga xam ne moom lañ doon diil ci yoonu murit, ñu tajaxe ko lépp, loolu moo leen naqari. Nun contre ñu yoonu murit, contre ñu kër Sëñ Tuubaa, contre ñu kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, contre ñu kër Maam Cheikh Anta Mbacké, contre ñu kër Cheikh Massamba, du Maam Thierno Ibrahim, du Sëñ Mbacké Bousso, du Njaxate, du Kanka. Contre ñu benn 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 seexu murit boo xam ne bii yaa ngi ci yoonu murit yor ay taalibe, contre ñu leen. Xam nga ñun ñan lañ ñuy kontar? Ñi nga xam ne li ñuy wax dara du ci dëgg, ñu di ci jaare di def lu leen Yàlla yoore, di exploiter murit yi. Doo ci gis ko sant Ka, doo ci gis ko sant Mbàkke, doo ci gis ko sant Buso, doo ci gis ko sant Jaxate, doo ci gis ko sant Faal di tëtëb Maam Saraayma Faal, doo ci gis ay simple talibé comme ñun neexe làmmiñ te di ñuy wax dara du ci dëgg, di exploiter murit yi ci luñ tegul fenn, di firi bayiti Sëñ Tuubaa yi loo xam ne du yoon, ñu ne di su ko wax, dañ koy wax. Man duma gone de, li ma tax di wax 6 at 7 at noppiwuma, du ma wax ne ndigal laa ci am de, waaye damay wax. Dafa am yoo xam ne yi moom danañ ko leeral ba mu ne nañ. Nax yi ngeen bëgg a dëkk daal di ko nax taalibe yi, nax yoo xam ne tegu leen ko fenn, di te ñuy seeni moroomi taalibe, ngeen bëgg ne ci Bàmba ji ngeen di dund ci lu dul dëgg, tegu leen ko fenn. Seen maam kenn seexalu ko woon, yoru leen i taalibe, di gisu leen aslamtu nafsi, di jay murit yi, di wax loo xam ne dara teguwul ci yoon, di wax waxin woo xam ne sax xanaa Yàlla nuy sànq sutura, waaye kon dana bari ñu ne ñoo tax ngeen di wax, ngeen ne loolu dañ koy bàyyi ci yoonu murit, duñ ko ci ba. Bu leen ni loolu moo tax tekkiwuma dara, naa ñàkk a tekki dara. Bu fekkee ni loolu mooy tax tekkiwuma dara, naa ñàkk a tekki dara. Yow bu fekkente ni dañuy wax ci yoonu Sëñ Tuubaa lu dul yoon, nga bëgg a wax ne diw borom xam-xam la waxu ko, diw borom xam-xam la waxu ko, diw borom xam-xam la waxu ko, ginnaaw borom xam-xam yi waxuñu ko, kon bàyyi leen ñi koy wax, bu leen kenn tontu. Loolu kay saa waay, loolu ma ne kaata nag sax ci sot la bokk. Loolu kot sot Sëñ Tuubaa la. Ñu di ko waxal lu dul dëgg, ay nit di ko déglu di ko gëm, nga ne bu leen kenn tontu. Uskuru ma fil fajiri kay yaxsaru unaas, uskuru ma fil fajiri mata yaarifu unaas. Ñaari hadiis yëpp am na. Yonent bi da wax ne wax leen li ci saay-saay bi ndax nit ñi mën koo xam. Su ngeen waxul lu ci saay-saay bi, kañ la ko nit ñi di xam? Sëñ Moustapha Guèye, loolu nga xam ne moom la ñuy tëral ak a wax ci yoonu murid, dama ne dafa am ay étudiants yu nekk ca bitim réew, jàng ba noppi nekk ci Arabie Saoudite, di toog ak kilifa yu daawa yu mag ya fa nekk, di jël ay wax yu nekk fii ci réew mi di leen ko traduire ñoom ay wax ja na mu leen neexe. Kii murid la, lii lay wax, lii lay wax, kii murid la, lii lay wax, lii lay wax, lii lépp seen sëñ baa koy wax nangam nangam. Waa jooju doon wax ci dëkk Arabie Saoudite te bokk ci àllu Cheikh, li mu doon wax Sëñ Tuubaa lépp, Nit a ko traduiral ay wax, nit a ko traduiral ay wax ne ko kii lii lay wax, kii lii lay wax, mu tontu. Leeral gi ñuy leeral dafa mënut a ñàkk. Soppeeku ngay wax nag lu am la, lu am la de. Ndax man nit toog na ci Mauritanie woo ma téléphone dama imaam Cheikh, ma ne ko mu ne ma léegi de nun mbooloo mu bari lañu woon fii ci Mauritanie, daaw ñu julli, waaye léegi dañoo ngi julli. Ma ne ko lu tax ngeen di julli? Ci audio mu ne ma li ngay wax ci Majmuatul Mustamila di ko filmer tekki sa baaraam di wax par paas nangam paas nangam sëñ Bamba nangam paas nangam sëñ Bamba nangam paas nangam sëñ Bamba. Xam nga man li ma bëgg mooy li Cheikh Gueye Gandigal di wax, ku ko bëgg a weddi indil téere bu ñu teg ne sëñ Bamba bind lii ak lii bokkut ak loolu. Man képp ku ma fi weddi dama lay weddee waxi sëñ Tuubaa. Kon kay wax dëgg Yàlla ku ma bëgg a weddi weddee ma waxi sëñ Tuubaa, waaye waxi ma Semba ak ma Demba ak ma na loolu d'accorduma ci. Yéen da ngeen a xamul ne sëñ Tuubaa ak yonent bi lépp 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 lañ niroole. Yonent bi ba mu demee Abubakar dem ginnaaw ba bindee Alxuraan, Omar dem te doon tere bind hadiis, Ousmane dem, ñuy dem ba ci jamono Omar Abdou Aziz, lan la jullit ñi wax? Jullit ñi dañoo wax ne nañu leen bind hadiis yonent bi, bind almu mustaul hadis, bind almul jar'i wa ta'dil, ndax li ñuy dural yonent bi bari na. Ngeen yaakaar ne yoonu murid nii rek lay continuer taxaw di tàllali lu neex rek wax ko ñu naan est-ce que te da nga wax dara lu ci dëgg ñu bala nga continuer, loolu mënul wéy. Boo ko dee dajji nag ñu ne yow ah da ngaa contre Sëñ Tuubaa. Ñi koy dajji bariwul di, man maa ko fi wax, man maa ko fi wax Sénégal daanaka man kott ko fi wax. Waaye sama wax ji bari na ñoo xam ne bala ñoo dugg ci ngune, balaa nar a dugg ci ngune yër ko, am na ñoo xam ne bis buñ fi waxee loo xam ne lii du dëgg ci joon, dama koy wax directement li nga wax ni c'est pas vrai, du dëgg, ba xam ndax dina ma dem déet. Te man su ma lay nax du ma weddi, dama laa ne lii nga wax lii la Sëñ Tuubaa wax bokkut ak li nga wax, lii la Sëñ Tuubaa wax bokkut ak li nga wax. Ah, Sëñ Tuubaa kenn mësu ko jox lu mu jël ci àddina bu dulub kaamil, kenn mësu koo jox ci àddina lu ab kaamil. Nit ñi dañuy falsifier ay waxam façon falsification boo xam ne ñoom duñu xam ne lii bokkut ak li am. Dañ ne Sëñ Tuubaa bu daan laaj Alxuraan daan demal jox ma téere ba, buy laaj fulk wala muy laaj nuuru daarin day wax dem indi sama téere ba, du wax lu la téere boobu muy wax da koo moom. Bi muy wax ne dem leen jox ma téere, demal indil ma téere ba, boobu téere Yàlla moomu moomalewu ko sax yonent bi. Téere boobu Yàlla boppam la ko moomale. Kon Sëñ Tuubaa buy koy tudd, buy tudd Alxuraan day wax demal jox ma téere ba. Waaye bu yónnee nuuru daal ni kay nag wax dëgg su ko neexee ne demal jox ma sama téere ba ndax moo ko bind. Waaye am nañu koy firi naan waaw moom kay xasida yi la gën a fonk, ndax bu daa laaj ful ko day wax dem leen jox, demal jox ma sama téere ba, te bu wax Alxuraan ne demal jox ma Alxuraan, demal jox ma téere ba, te Alxuraan moom da ko moom. Lu si ali nuuru lisaani wal kitaab la wax, asmaana xidmati la daa alil kitaab, nuurul lisaani wal kitaab nag mooy nuurul luxal Arabi yow nuurul quraan yi moom la ko Yàlla jox. Waaye lii ñuy jàng nii di ko jaay ci ndongo yi moom ñëpp ci yem, ñëpp koy bokk di jàng. Kon du ko tudde sama téere ba. Kitaabu rabbi innaka al kitaabu wa fiika qulta zalika xaala zalika al kitaabu man kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu yaa kitaabal karimi anta abibi. Alkarimu jooju ismun min asmaa'i laal usna, yaa kitaabal karimi anta abib. Maanaam Alxuraan fu ko Sëñ Tuubaa tuddee Yàlla la koy adressé, mais bu tuddee xasida adressé ko boppam ndax moo ko bind. Mais loolu tekkiwul nag ne dafa fonk xasida, fonkadi Alxuraan, da koo moomut moo tax du ko tuddee boppam. Waaye loolu ñi jàngoo ko xam, ñi jàngut xamuñu ko. Ma téere ba da ko moom bind ko moo tax mu moomale ko boppam, bee nag da ko moomut, loolu la. Boobu kitaabu laay la, téere bi Yàlla bee.
Rafiquna una kitaabullaahi la wax, waxul una kitaabi. Rafiquna una kitaabullaahi wal Mustafa la Bamba wax billaahi. Waaye yooyu yëpp sëñ Moustapha dafa di yoo xam ne dafa di kii man. Waa jooju dëkk Mauritanie ba ma woowee wax ma loolu, ne ma nun de dañoo nun de suñ première julli ci jàkka ji ci suñ quartier bii julli timis la. Ma ne ko ah, mu ne ma timis la ñuy ñëw groupe dugg ci jàkka ji ñun ñëpp, te julli daawuñu ko def. Ñun gisoon nañ leneen lu gën julli, yaakaar ne ci loolu la ñuy ne. Nee na bañ àndee dem ca jàkka ji julli beegal, ilimaan ji da leen ne waaw yéen lu xew, lu xew? Nee na ma ne ko li xew kat mooy dafa am ku nekk ca Sénégal di wax ci yoon wi ñu bokk, di wax ci mbindum sëriñ bi ñu topp, bala nga xam ne lii moom la wax doynu nu ba lépp lañ nekkoon ñëw di julli. Waa ji nee na ma taalal ko sama audio, sama portable, mu déglu audio yi ba yeggal. Nee na ba mu yeggalee xam lu waaja wax, lii kii di wax de mooy téeméeri dëgg, waaye ko ko wax fa Sénégal ñu jël sa bakkan. Yéen yéenay ñan ba, yéenay ñan ba li Sëñ Tuubaa bind du ko ko wax ñu jël sa bakkan, fan lañ ko teg? Ku nekk ne tii sa maam te déglu ba ñuy dégg nga tudd, ñu tudd sa maam. Bamba nag Bambay taalibe yépp, mbindam mi ñun ñëpp ko bokk. Ku mu neex nga wax lu la nga bëgg a wax, keneen ka wax la bëgg a wax, waaye nag nañ wax li mu wax, te bu ñu falsifié wax leen, falsifié wax leneen. Buñ demee nag a dem a dem a dem a dem ba murit yi nag léegi bëgg nag ne léegi ñii xas Sëñ Tuubaa di xas yoonu murit, ñoom ñoo leen di wutal aw lay, ñoo leen di wutal aw lay. Vraiment lay woowee nga nar ko utal nooni Sëriñ Tuubaa yi, nit di ko leeral ñu ne bul ko leeral. Dama koy leeral man, loolu moom dama koy leeral. Ku fi wax na nga wax lu la wóor. Bis boo fi waxee bayti Sëriñ Tuubaa nga firi ko nag sadul noona, dama lay weddi. Yelente woon nga am 3 at, yelente nga am 4 at, yelente woon nga am 100 at. Ku ko fi wax dama lay weddi. Yéen dégg ngeen fii sëtëb Sëñ Tuubaa wax ne fii ne nun duñ dem safara, ma ne ko foo ko teg? Bu leen ñu toppandoo, nun duñ dem safara. Sëtëb Sëñ Tuubaa waxoon na ko fii ci internet bi. Yéen da ngeen a yaakaar ne man li may wax nii ñëpp laa ci boole yemale. Ku ci yaakaar ne soo waxee lu juyoog mbindum Sëñ Tuubaa du ma la weddi, essayé ko kese, dama la weddi. Ba nag wax la bu dee nay sa maam moo wax la li sa maam wax. Bu fekkee nag léegi yow dangaa war a topp ci sa tool maam di ko bay, di bale, di ko setal, nga bëgg koo taxal, ma ne la déet. Bu fekkee ni noonu la demee, la ma waxoon sëriñ ba noonu, sëriñ Bamba nee na jinne ci da ko romb nii ki nii naa ki naa wax ba yeggal rek. Ma ne ko sëñ bi bu la neexee nga woo ma, bu ma dikkee nga rendi ma, waaye li nga wax nii bu amut, Sëñ Tuubaa bindut ko fenn. Nañ moytandiku di nettali lu amut te Sëñ Tuubaa bindu ko fenn di ko wax ci nit ñi, jaaduwul. Loolu nag man seetuma ci ku am maqaama ku ko ñàkk, ku am xam-xam ku ko ñàkk, ku tekki dara ku mel ni man. Ñi tekki dara bis bu ñu waxee nañ ñi leen tekki dara weddi, ñi tekkiwul dara bu ñu waxee man mii tekkiwul dara naa leen weddi. Loolu kay mën naa nekk, ndax boo demee ci làmb ji ñaar ñu bokk poids la ñu moom la ñuy sëgg, ñooy sëgg di bëri. Te man d'accord naa arrière ba gën a suufe ku Yàlla bind ci murid yi. Bu ngeen seetee ba gis ka gën a yàcc, gën a yées, gën a yàccaaral, ka kenn limaale wul, bu limaale leen ma kooka maag mooma yem, d'accord naa ci loolu. Amul benn problème pour man, amul benn problème pour man. Naay dàll murid yi li seen mbaam li seen ab jaam gën cee bon, gën cee gàll, gën cee yées, waaye nañ ma ci limaale ne ci laa bokk rek, bu ma ci kenn génne. Loolu boo ko amee rek amul benn problème. Waaye Cheikh Moustapha Guèye waa jooju ba ma waxee loolu béykat, ma ne ko léegi nag, mu ne ma léegi kay moom julli rek, julli rek. Wax naa leen fii ne leen lii yàgg na du tey, yàgg na du tey. Amoon naa xarit boo xam ne ci ñi daawul julli la bokk. Wallahi asim, ku dul sama doomi ndey ju ma bokkal ndey ak baay, sama xarit boobu moo ma la gënal. Ndax tey gi, yaru gi, xam-xam bi, ragal Yàlla ji, fulla gi, fayda ji, ngëm ju ko Yàlla jox.
Bari na koo xam ne yaa ngi diri ay daraate, waa jooju may wax moo la gën a gëm Yàlla fuuf, moo la gën a ragal Yàlla. Ab sëriñam ba bu ñëwee weeru koor, ñu ne ko diw léegi day julli, day woor, dafa ñëw weeru koor. Ne ko diw, mu wuyu ko, mu ne ko dégg naa da ngay woor, mu ne ko waaw damay woor, bu may woor wóorul ma Yàlla lay wooral. Waaye wax ja fa mu mujj, da ngay bàyyi jullee koor mbaa nga bàyyi ma, mu ne ko ma balaa gën a jomb ma bàyyi jullee koor. Tey kooka ilimaani jàkka la, nëkkale wi ci bàyyi jullee koor te ba ko mu julli ji woor yi jaamu ji Yàlla ndegam moo ko neex. Nit ñi dudul seeni jaam ba ngeen bëgg leen a def ay jaam, di leen imposer lu leen soob. Maanaam nit ki su fekkente ni li ko Yàlla digal bëgg na koo def, nga ne ko loolu nga napp koo nappa napp jël am fitam ba jëlu fitam ba loolu ko Yàlla digal mu bëgg koo def, nga ne ko doo ko def. Su ko bàyyee ngir sa jëmm yow Yàlla juy taxaw nga ci moom. Loolu laa dul def. Sénégalais yi nay dagg leen seen tënk yi laa wax nii, ku yoo ci xam ne kii ñi ngi lay xiir ci ñàkk a jaamu Yàlla te doyu la, ma ne demal nga jaamu ji Yàlla. Kala koy tere su ma ne ànd ak yow ci ngay jaamu Yàlla bismillah, su ko àndut ak yow na la ba, ndax ba nga juddoo fekku la ci sa biirum ndey, ba nga juddoo dundalu la, yaru la, yoru la. Dangaa toog ba toll ni ñëpp am njariñ am doole, mu gis sa njariñ door a mën a wax ak yow. Ba nga nekkee liir ci seen kër bu fa dikkee du la faale, du la limaale. Te billaay ku ci topp ndigalal keneen ku dul Serigne Touba bay jalgati sharia, boo deexee ba tëdd sa bàmmeel bii dinga ko riccu, te fekk riccu booba jëf wéy na. La maam Abdou Aziz doon wax ne ku weddi tarixa ne amut, nañ def taabal ronde. Ku bëgg a saxal ne Serigne Touba woote na lu dul sharia ak l'islam, àndal ak sa sago rek, bul ma dóor, bul ma xas, bul ma saago, amal fitu rek ñu woote benn télévision man ak yow ñu jàkkaarloo, nga indil ma dalil yi tax nga wax ne Serigne Touba ci boppam tere na nit ku jëm jaamu Yàlla. Serigne Touba terewul kenn jaamu Yàlla, dafa digle ak jaamu Yàlla. Lii danaa ko wax mu leer nañ. Serigne Touba moom di ngeen ko ne cëpp ci suuf, seen tappale yi di ngeen ko ci génne, mbaa bu ngeen bëggee wax lu so lu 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 waroog shariatul mutaara ak haqiqatul munawwara te ne Serigne Touba ko santaane, indi leen fi mu ko bind. Man ci lii laa nekk, ku may rey rey ma ci lii, ku may bàyyi dem ma bàyyi nga bàyyi ma ci lii. Feek ñi ngi dëkkal Serigne Touba ci néeg bu mu dëkkul ak di saxal ne woote na lu dul loolu yonent bi doon woote, may wax li mu woote di weddi ñooñu ba faw. Yàlla toon ma dee nag keneen mu yem ci man, mais kon nañ wax ne waa ji fi nekkoon te daana ko def. Feek yéen a ngi waxal Serigne Touba lu mu waxul, te man mënuma koo gis ba laaj ko ko ndax yaa ko waxam déet, te li ngeen di wax bokkut ak li mu bind. Danaa leen wax li mu bind, man li ngeen di wax duma leen ci weddi, mais dinaa leen wax li mu bind te noppi. Gaa yooyu sëñ Moustapha tey ñoo dàq julli julli kaat mbokk moom ma lay wax ba ko sëriñ ba waxee loola, ah nañ yem foofu. Yal na Yàlla sàngu ñu sutura, yal na Yàlla sàngu ñu sutura. Waaye taxul Yàlla alak ko de, taxul mu ñàkk lu mu waroon a am. Mi ngi nekk ab taalibe di dem Tuubaa di siyaari, di dem Poroxaan, di joxe addiya, di def li Yàlla li Sëriñ Tuubaa santaane lépp, wëlbati ko yor daaram di jàngale, boole ko doon ilimaane jàkka di julli. Nëgg na kon fekk mu ne ci mbedd yi di tambang tambang sol ay sagar nekk ab dof, waaye defu ko. Man Cheikh Gueye ku ma jàpp dinaa la niital ba nga ni nekk nit njaay bu dee déggal nga ma. Waaw, du ma dox benn taalibe nag ab sëriñam, du ma ko dox, du ma dox benn taalibe digganteem ak sëriñam. Waaye waxi Sëriñ Tuubaa ji moom dinaa ko wax ba mu leer naññi. Ku mu neex yaa xam, ku mu naqari noo xam defal. Waaw, fuuri diine yu njëkk ya fi nekkoon daa nëbbu seen woote yonent ya, di wax lu bokkut ak loola, di teg nit ñi ay diil. Loolu dafa bëgg am ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi te du fi amee. Laa la wax ni jàng ba noppi boo dikkee wax ba wër nit ñi te li ngay wax dara lu ci dëgg. Bayit bi soo ko yëkkatee ñëpp dégg. Man li ma gën a naqari mooy da ngay gis murit bu yëkkati bayit ba eggal firee ko nu mu doon. Man li may njëkk a jaaxal mooy waaw, tiijaan bu am xam-xam bu mel ni Bamour Baawo de bu déggee lii danaan askay waa ji de li mu wax ak li mu firi bokkut. Waaw, ah ndeke murit nii lañ mel, ñoom dañuy wax Jóob firi Njaay.
Wax sekk firi jaw. Ah, mais loolu dafa mënul wéy. Yal na Yàlla tegu ci jub, yal na Yàlla tegu ci sellal.